Koo ko wax, mu ne la jaadu na ci soxna.
Dëgg la.
Waaw, jaadu na ci soxna. Man farata ji rek moo ma ci amal importance. Doom ju ma maye tamit, ku ma xool ba yëkkati la, yéew la, maye la. Man am naa yaakaar ci ne Yàlla na fa Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa Mbàkke def barke boo xam ne sama yaakaar du naax saay, ndax man damay viser, damay miser, damay xool, damay def pour à long terme. Moom lay def.
Dëgg la.
Képp koo xam ne dugg nga ci lëf, ma ne la kii duma ci dugg, wala ñaan si nan la, ma ne la duma la maye, wala kii bëgg na la, ma ne ko duma ko may jabar, soo ca duggee doo ca am jàmm, wala doo ca am barke, wala di nga ca génn te duma ko yëg, ndax la ma ca gis ba tax ma ne la fii doo fi dëgg sab tànk. Soo dee jigéen, soo teggee samay wax, soo fa dëggee rek, barke borom Tuubaa Mbàkke, xal lakk la. Dafa daan am ci ay gone. Salaamaaleykum, ñu ne gone yaa ngi ci kër gi, koy seet, ñu ne diw. Ñu ñëw waxtaan ak moom, ne ko diw dey moom nañ doon seet si di ko dox si tey kat nañ ko mës a gis. Ku góor ki xamu ko, xamul nu mu demee, soxna la bëggoon. Ñu ne dem leen ca moom laaj ko ndax bëgg na walla. Nu ñëw ca moom, ah diw de moom moo ne woon dalaa bëgg di wax say wax ak kii. Mooy la ah te man sama yoon nekk ci, aw ma lu may nangoog lu may bañ de, demal ci sama baay. Déglu leen bu baax li may wax. Aw ma lu may bëgg, aw ma lu may bañ, demal ci sama baay. Loolu daan na am démb ci koo xam ne gisut kanu koy may. Ma gisit koo xam ne amul dara lu dul ah defar leen seen néeg bay te peinture ko. Tey lalan àjjuma, samedi, dibéer sa soxna day ñëw.
Ci mag yu njëkk ya.
Ba léegi sëy baa ngay dox, waaye ci biir dafa am lu nu wax.
Papa, lu ko doon doxal?
Mooy kilifteen moo amoon. Te léegi kilifteen Déedéet, bëggeel amu fa te day barkeel nag.
Sa foofu mbëggeel amu fa de.
Can gu néew day barkeel. Waaw, day barkeel. Ñii ay doom yëkk na ñuy doon ak doom wëllu.
Luy doom yëkk ak doom wëllu?
Doom nijaay, doom bàjjen.
Ci géwél. Doomu Ndey Faatu Njaay ci géwél. Doom yëkk ak doom wëllu, mu ne ma luy doom yëkk ak doom wëllu.
Xale laa, damay jàng te matal.
Te fu ma waxee mu fel sama làmmiñ, xamul luy doom yëkk ak doom
Mais xale laa, damay jàng te
Papa, man la laajteel sax.
Nee nañu soo bëggee jur sa bopp da ngay jël sa mbokk.
Waaw, loolu xam naa ko, waaye man amaguma 30 ans, mënumaa xam téere yëpp. Doomu yëkk ak doomu wëllu ci yow laa ko mën a xamee, ndax yaay sama nijaay, boo ma xamalul ku may xamal.
Loolu daan na am Ah, waaye fii nu tollu tembe, comme li oustaz wax, dama koo dindi.
Ko moo dox.
Ah.
Muy lan?
Loo dindeti?
Góor dangay tabe. Bukki ban ko laajee ana ku gën a nay ci këru àdduna, ana koo xam ne tàlliwul, ana ko nanguwut a joxe, mu ne demal seeti ko, amul dara. Ñu ne ko ana ku gën a tëradi, ana ku gën a bëgg góor, mu dem seeti ku ëmb ba ci noppam, indi laat teg.
Góor tabe lan moo tax nga dàq
Soo naan diw dangay tabe, day fekk mu am ko. Gis naa ñoo xam.
Ay yow.
Oustaz.
Non, soo bëggee nga jël.
Ah non, man bi may wax tabe gi laa fekk nga mën ko laa la wax.
Dëgg la.
Bala ngay tabe, soo ko dee wax, am na jigéen ñooñ suñu xëyee dem marché doon jaay di jaay di jaay ba midi, 1 heure, 2 heures, nu wàcc duggaaleeg jël dugg ma daal di ko ci tax ñëw indi. Ñoo yor seeni kër.
Oustaz wax na ko léegi, mooy loo am dolli.
Am ci ay góor, ay jigéen ñoo xam ne seeni doom bala noo añ seen yaay daa wàcc, ndax seen baay yoru ko, mënu ko.
Am na Yàlla bindul yemale.
Kooku soo ko dee wax ab tab, yaa ngi koy ñaawal, ndax jigéen la waaye moo yor këram. Muñ moo amatul, mbëggeel moo amatul. Yi lu ma yimal lépp bëgg amu ca. Soo ma joxut nangam du ma sëy ak yow. Am na ko ko fi wax léegi. Ah déet.
Mais moo fi am, waaw, maa ko laajte.
Nee naa leen du ñu ubbi téléphone.
Waaw, dañ koy ubbi.
Suñ ko ubbee ngeen dal seen kaw. ñii xajuma ci ñoom.
Papa, dañ koy Booy daaneel rek ñu koy.
Billaahi wallaahi, barke borom Tuubaa, xajuma ci ñoom.
Dëgg la.
Sama background fi may bërëng. Billaahi, barke borom Tuubaa, suñ fa jaaree toj.
Mujj gi sax doon ma naan wàcceel niveau bi ngir mën nga mën a tolloog ñoom.
Ban niveau? Sa niveau daa dem fenn, maam laay sama wàcce niveau. Kan moo la wàcce loolu niveau?
Ci ñan nga
Ban niveau laay
Ban niveau nga fi am?
Waaw, ci ban niveau nga fi am Xamante ni si yow da nga ko fay wax te
Ban niveau nga fi am? Xanaa niveau windeelu ba doyal.
Àddinaa nuy seetaan nag te Père
Niveau windeelu ba doyal da la am.
Ban niveau
Il faut ñu attaqué ma pour Mame Balla TikTok leen pour mën a feeñ am
Mais Pape
Yow
buzz.
Non, ban niveau nga fi am boo waxee bu ñu
jaaruñ ci yow pour feeñ ay TikTok dañ lay waxal li am.
Il faut ñu attaqué pour Mame Balla TikTok ñu mën a am.
Mais Père Mbaye Ngoné, actuellement vous faites que répéter lu ñu wax ngay waxaat nii.
Il faut ñu attaqué pour Mame Balla
Ah,
Ah, si.
TikTok.
Arrête.
Lu ñu wax ci la jaaraat.
Dagg ma dagg leen placé leen, loolu buzz la.
Li am solo mooy xale yi dañ lay déglu.
Li ñu wax la wax lay waxaat.
Papa feneen la génn, li mu wax nii yow xamoo.
Il faut nu may Mame Balla pour mu liggéey ci sama kaw.
Papa, da nga xam Mame Balla.
Dégg nga, ñu taf leen Mame Balla kuppati ma kuppa. Am na sax ñoo xam ne suñu ñëw doon ko naan fexeel ba dagg ma maag.
Kan mooy Mame Balla sax?
Ba mu fexe ba dëgg ba mag góor gi.
Kan mooy wax loolu? Kan moo naan fexeel ba dagg
Kan mooy Mame Balla?
Sa wax la.
Ah.
Sa wax la, yaay ut buzz ci père.
Mais kan moo naan fexeel ba dagg ba maag góor gi?
Ah, kan mooy Mame Balla sax?
Non, père nag.
Te man nekkuma foofu.
Ah.
Man maa ngi ci di leen caw.
Père nag.
Ak di leen wax loo xam ne mënta
Waxagoo fi dara lu kenn mën a jëriñ.
Mais
Mbëggeel moo amul.
Père Mangone nag, yaa ngi bëgg a nekk oustaz.
Mbëggeel amul. Kaay.
Yaa ngi bëgg a nekk oustaz.
Mbëggeel amul.
Ci yow.
Nanguwul ko.
Ci yow.
Waaw, mbëggeel amul.
Ci yow.
Fama, dégg nga li mu wax.
Ci yow.
Mu ne
Soo ma mayul nangam du ma sëy ak yow.
Ci yow.
Ah. Papa, lu tax nga ne mbëggeel amul?
Soo ma joxul nangam du ma sëy ak yow.
Ah.
Su la joxul nangam bul sëy ak moom. Faaw di nga ko may nangam.
Papa, lu tax nga ne mbëggeel amul ndax lii?
Père Mbaye Ngoné nag, la moo tax nga ne mbëggeel amul?
Su fekkente ne kay su la mayul nangam, moom attan na, mën na supporter, mu dem nga dem. Loolu maa da détaillé. Kooku mbëggeel am fi. Mais nga gis koo xam ne mbubbum xareet, mbubbum xeexukaayam moom la jaay nu may ko ca soxna te saaba Rasulullah.
Kan la? Ban saaba la?
Nga gis koo xam ne Baayam da koo xool muy
Père, wuy lu.
Doo ma wuyu.
Dong.
Yow dangaa dox kay. Kooku kan la?
Waaw, ban saaba la, Père Mbaye Ngoné? Ban saaba moo jaay mbubbu xareem ñu may ko ci soxna?
Kan la?
Mooy saaba bi gënoon a jàmbaar.
Kan la?
Dégg Waaw, damay dégg, mooy saaba bi
Kan la? Mais da koy wax de. Nit ñi dañ lay seetaan.
Waaw, père nag yaa Père, yaa wax ba dugg foofu.
Déedéet, da koy wax.
Da koy wax. Non, su ngeen paree Su paree nga wax, parce que du ma leen déglu.
Nit ñi dañ lay seetaan.
Dee tam ñuy wax saaba bi.
Da nga ñuy wax kan la.
Bàyyi leen père bi ngeen sox sox.
Yàgg naa dégg waaraatekat bu ne mosuma dégg bii.
Yow papa, Toogal, bu tontu ñi dañ lay attaqué.
Yaa ngi koy wax. Déedéet.
Dañuy ubbi te dañ lay
Dañuy wax kan la.
Père Mbaye Ngoné, ban
Parce que dañoo toog ci taal bi, ay xale di ñu seetaan.
Waaw.
Te bëgg nañ ëllëg bu xale yi yeewoo, ah, lii ñu seetaan ci gis-gis kat diw la woon ak diw. Yaa ko fi wax.
Waa léegi dafa fat dafa fat dina ñëw, dafa fat dina ñëw, may leen ko boo leen ko perturbé du xam lu muy wax.
Ban saaba la? Turu saaba bi kan la? Ñëwal,
Mooy saaba bi nu joxoon doomi
Saaba bi mooy kan?
Ban saaba?
Mooy saaba bi nu joxoon doomi Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam.
Dafa fat, bàyyi leen ko.
Mooy kan?
Papa, bàyyi ma ubbi la téléphone bi ñu ñëw.
Ban saaba la?
Ba ta nga xam ne bari lewul woon.
Muy.
Waaye moo ci gënoon di jàmbaar.
Ma ne.
Bari lewul woon waaye moo ci gënoon a mën a xeex. Bari lewul woon waaye moo ci ëppoon fit.
Waaw, ban saaba la tur bi?
Wiiri wiiri gi de matu Corniche bi dafa yaatu.
Nu mu tudd? No saaba bi tudd?
Bëri na lu bëgg ci man.
Déet, non, déet, non.
Ndax ku ne xam na ne.
Non, saaba
Ku ne xam na ne Ousmane ma nga bàq ya.
Waaw.
Ku ne xam na ne Aboubacar Sadiq ak Umar bun Xattaab ñoom ñoo séq Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam.
Waaw.
Benn saaba bi du ma leen ko wax.
Aliou.
Waxu ko fi dara ba léegi.
Aliou ngay wax. Seydina Aliou ngay wax.
Yow papa Papa, toogal, xam nga saaba bi.
Borom dul xam.
Père Mbaye Ngoné.
Ñii bës lañ bëgg ci yow.
Non, buzz.
Seydina Aliou ngay wax. Oustaz.
Comprendre.
Mais eggalewu ma.
Faama lii day leer.
Ba eggalewu ma li tax mbëggeel amul.
Oustaz, Seydina Aliou daa jaay pour ñu may ko
Eggalewu ma.
Ah. Moo ko fi wax.
Ah, Oustaz.
Moo ko fi wax de.
Ah waaye ñun ay xale leen.
Sa turando léegi papa.
Seydina Aliou, Seydina Aliou daa jaay mbubu xaram ñu may ko soxna Seydina Aliou.
Xaa ñu ubbi téléphone bi. 88 le 628 89 90, ah, pour ngeen daal di dugg si, ngeen bés 2 pour dugg ci antenne bi, partager ak ñun suñu temu tey ak li père di wax ni saaba bi. Mais yéen ñi nekk à l'international.
Dépassé naa saaba bi, c'est élémentaire. Maa ngi toll ci ne mbëggeel amul.
Waaw, d'accord, léegi.
Ak yow.
Pour waa diaspora, 33 841 20 69, yéen tamit ngeen dugg rek.
Bëggeel kay mi ngi am ba léegi.
Ñun seen gis-gis. Léegi papa, xam nga lu ñuy def?
Yow de, yow yaa ne soo ma joxul nangam.
Waaw, dama laaj.
Waaw, da nga laaj, waaw. Mais xam nga li nga laaj am na.
Am na.
Am na, waaw. Foofu mbëggeel la nga fa.
Yow foofu bu doon yow, looy xelal sa doom ci foofu? Mu dem di labate ku Góor ki ñu dem di ko wax lii mu ne ñu ñëw ne la.
Sama doom ju góor ji wala ju jigéen ji? Man sama doom ju góor su ma déggalee, dama ci taalu jàngu yi wala yarlu waan yi wala say mbokk.
Ñuy ñëw.
Jub, waaw.
Su fekkente ne nag.
Mais papa, gis bëgg dafa am solo tamit.
Waaw, mais man li may digal laa wax. Defal lu la neex.
Nee na mbëggeel Déedéet, gis bëgg dafa am solo, mu ne waaw. Déedéet, te mu ne mbëggeel amul.
Dama ne defal lu la neex.
Ah, mbëggeel amul.
Sama doom nga, demal dugg fu la neex, su la neexee sax jëlal te bul ma yëgal. Dama ne doom du ma déggal.
Papa, boogaa wax na lu am solo.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Demal ci taalu jàng yi, maanaam ñi jàng alquranul karim.
Ay, yow nga taxaw fi léegi dañuy jàng nangam nangam nangam.
May Ngoone.
Ni jàng la.
Sànq loo ma fi adressé. Au début.
Lan la wax?
Yéen jàngkat yi, yéen a wax ne xaw ma ñang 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 wax ma toog.
Ñang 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 ñang.
Li nga fi wax yëpp koy bari.
Déedéet, non, il faut être direct.
Nga delluwaat ci ne jàng jàng.
Léegi.
Au départ lan nga wax sànq si jàng?
Non, bu lan laa fi wax?
Lan nga wax?
Lan laa wax?
Li nga fi wax ci pecc ma. Li nga ci wax yëpp adressé.
Man Fama, am naa ñaari question.
Au départ.
Pour père.
Su paree.
Tey nga dellu si waat fii. Ñëw ne bu may dem damay dem sa jàng, yow ko doo waxaat loolu.
Non, tu poses mal tes questions.
Oustaz.
Ay nit nanu jàkkaar loolu di wax ak ñoom.
Maman Aïcha, baal ko mu terminé.
Bul def comédie.
Non, je doxuma ci comédie.
Ay kilifa nanu jàkkaar loolu.
Doxuma Doxuma ci comédie.
Bul def comédie. Oustaz nga.
Doxuma ci comédie.
Ay ñang ñang ñang, loolu ça n'a pas de définition. Définiroo dara. Li may wax maa ngi fi. Dama ne doom ju ma ci déggal.
Waaw.
Fii nu toll. Soo demee bay jël soxna di takk.
Waaw.
Dafoo dina jàpp la. Bul takk koo bëgg.
Waaw, ah.
Ah.
Kon koy takk?
Pape, koy takk? Xanaa ki ko bëgg.
Kon koy takk, Père May Ngoné?
Bul takk.
Ngir Yàlla. Père May Ngoné, kon koy takk?
Dafa bëggoon jigéen.
Na nga xool ba gis ku la doy.
Ku am diine, jigéen
Bul takk koo bëgg de. Yow yaa ko bëgg. Saa yu demee nga dof. Yow yaa ko bëgg. Lu ko neex mu teg la. Yow yaa ko bëgg. Lu ko neex lay manipuler. Saa yu ñëwee mooy dicté ay loi am.
Waaye di nga takk ku la bëgg.
Bu ko la doy nag moo ma gënal.
Mais ku la moo bëgg ngay daw fi mu ne, moo tax ma bëgg leeral la moo bëgg. Père May Ngoné Fall, sama nijaay, damay laaj.
Mais sëy bu ci bëgg
Lan moo tax nga ni mbëggeel amul?
Lii ma gis, jàpp nit may ko 10 million.
Waaw.
10.